هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد، فتم لنا البشرى وعم نواله.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنصرة تأتي لنا بسبب. Bokki jullit yi, bokki yi topp West Coast fii ci Kootu, seen jataay firi Alquran dellu si na ak seen mbokk Baay Muxtaar Touré. Muhammadul Amin Thiam moo ñu nekkal ci wàllu machine. Ñi ngi woon ak yow ci suratu Kahfi, ñi ngi ci aaya 43, 43. Yow mi amee téere bi pour ànd ak ñun, demal seeti 43. Ngeen jox ñu nopp yi, boole ci xol yi ak xel yi. Ñun ñëpp ñi gëm ne waxi borom bi tabaraka wa taala moom la ñuy nettali, mooy dusturul muslimin, mooy luwaayi jullit ñi bi nga xam ne kenn ku ne ci ñun daf ko war a xam. Suñ jataay démb bi ñuy jeexal, ñi ngi jeexale woon ci benn léeb bu Yàlla doon nettali ci Alquran, mooy diggante ñaari góor ñu bokk baay. Kii dafa am alal di ko dépassé ci lu neex Yàlla, kii dafa am alal di ko dépassé ci bakkanam, di dajale rek muy bëri. Mu dem ba Yàlla may ko nag mu am alal ju bëri, waaye mu xeeb doomi baay ji, ñàkk la ko fayda, won ko ne ko daal yow du la dara, waaw, li ñu suñ baay bayee woon ci alal yépp yàq nga ko, naan danga koy dépassé ci yoonu Yàlla. Maa ngi nii tey, maa ngi nii ñaari gaadin laa am yu mag, maa ngi am ay forage. Waaye mbokk ma doon ko laahi biir rek na ko tee ngaa delloo mbir yi ci Yàlla, loo am Yàlla la ko jox. Waxal maasa allahu laa quwwata illa billah, mooy nga delloo ko ci Yàlla. Waaye déggut ko, topput ko, bengalaw ñëw yàq tool ba, forage ya yàqu, business ba daanu, mu perta, door di réccu. Fekk réccu fekk na jëf wees. Loolu mooy liñ jeexale woon démb. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo duggee sa tool gis ko mu rafet, wala nga dugg ci compagnie bi gis liggéey bi baax, ñëpp a ngi góorgóorlu, wala nga xool gis sa njaboot mu yéem la, nga kontaan, waxal maasa allah la quwwata illa billah. Waaw, foo gisati lu la yéem rek jëlal delloo ci Yàlla. Maasa allah mooy Yàlla la soob li xew nii xew, Yàlla la soob li xam nii xam, laa quwwata illa billah, kenn amul kàttan ku dul Yàlla. Yonent bi ne ku gis lu la yéem rek waxal loolu ci wàllu xewali Yàlla yi. Boo mën a sujjóot nga sujjóot, mooy nga rot rek ne allahu akbar, sëpp sa jëbi ci suuf. Sujjóot boo xam ne daanaka ñu bari banañ ko léegi, ñu bari banañ ko, sunna la nag. Waaw, football kat yi daal laa foog ne ñoo ko dese, buñ dugalee bii nga gis ñi ànd sujjóot, sunna la. Waaw, waxuma ca football ba de, waaye Yàlla, yonent Yàlla Muhammad nee na képp ku Yàlla xewal dara, xewal gi bett la rek, mu ne rotal rek nga sujjóot pour sant Yàlla, allahu akbar, nga sëpp sa jëbi ci suuf pour wane sa mbégte. Sama borom ne ca aaya ba, hunaalika Foofa ca bis penc, alwalaayatu kilifteef gi, nguur gi, lillaahi ñeel na Yàlla alxaqi may dëgg. Waaw, buñ demee ba dajeeg borom bi keroog benn buur moo am, benn nguur moo am, kenn ay fay. Limanil mulku al yawm, ana kan moo moom nguur? Ñépp ne tekk, kenn rek mooy wax man maa moom nguur, lillahi waahidul qahaar. Huwa moom Yàlla moomu xayrun moo gën sawaaban ci pay. Waaw, moo gën a xoom salari, nañ koy bàyyi xel. Wa xayrun moo gën xoqban ci mujj. Waaw, mujj am na solo. Kon mujj gu rafet yaa ngi koy amee ci topp Yàlla, waaye salari bu duun yaa ngi koy amee ci topp Yàlla. Waaw, moo tax imaamu Malik radiyallahu anhu dafa bindoon ci buntu néegam masha Allah pour fàttali ko nit ñi. Waaw, masha Allah, loo fi dégg ci xam-xam bu mu la yéem, waxal masha Allah la quwwata illa billah. Beneen léeb ñëwaat na, Yàlla di misaal dundi àdduna bi ni mu ñàkkee solo. Bu fekkee àdduna rek nga jublu boole wala ci Yàlla, waaye boo ci boolee Yàlla am na solo de. Borom bi di ñu xamal ci aaya bii ñuy dugg, yow mi nga xam ne àdduna rek Yàlla bokkut, lum taaru taaru Yàlla ne mu ngi mel ni nawet rek. Bu newetee mu taw, gerte yi sax, suuna yi sax, gàncax gi rafet, àll bi girin, foo xool kontaan. Waaye noor bi xoolal léegi boo demee ci àll bi dafay mel ni saxu doon gàncax, lépp ngelaw li tasaare na ko mu dem ci gannaaw buñ ko góobee. Yàlla mooy noonu la àdduna mel, loola fi éem lu mu taaru taaru rek noonu lay mujjee. Mooy aaya bi ñuy dugg. Sama borom ne wadrib defal, wadrib léebal yow yonent Yàlla Muhammad, wadrib nettalil lahum ñaal leen ñoom xéeféeri masalal hayaati dunya, misaalal leen dundi àdduna bi le nu mel. Kama in dafa mel ni ki ndox te mooy taw rek, kama in ni ki taw la, ansalnaahu wàcce nañ ko ñun Yàlla, mina samaay bu jógee ci asamaan, faxtalata bihi mu jaxasoo nabaatal ardi gàncax ak suuf gi, mu dal di girin sax, asamaan taw, xàll bi foo xool ñax mi mu ngi naaj be rafet be. Fa asbaha dal di xëy asiman di wow, tasruhu dana wëpp ko, dana tasaare ko arriyaahu ngelaw li. Wa kaana nekk na allahu Yàlla muqtadiran ndeku kattan ala kulli shay'in ci def lu ko neex de. Qaadirun ala kulli shay'in, qaadirun muqtadirun, mooy am kattan, mooy kattan loo mën a gis rek moom la. Kon ndeke dundu àdduna bi nii la mel. Yàlla nee na bu mu leen yéem ba tàggale nag seen sago, ndax moom kat li fee rafet yépp ni noor ni nawet bi la mel rek. Bu newetee baykat yi kontaan de, foo xool ci àll bi rek mu ngi girin rafet, waaye bu nooree doo gisati dara, lépp dem na. Ana fu mu dem? Ma ngoog. Jamono ji boo génnee ci suuf foo xool ci àll bi rek, boo demee ci àll bi foo xool rek ñax mu wow ngay gis, waaye buñ toogee ba ca kanam rek da nga gis taw bi wàcc, ñax mi sax, àll bi girin, dégg nga, nit ñi kontaan, jur gi kontaan. Buñ toogee ba noor lépp dellu mel ni mu nekkul foon, mu ne àdduna noonu la mel. Moom benn nga bàyyi ko fi moom taari, yow nga dem wala mu bàyyi la fi dem rek. Soxna si lu mu rafet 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 rafet, bis dana ñëw rek, dégg nga, ñaawaay ba dem bu ngeen fi yàggee, maanaam rek taar ba dem, ñaawaay bi des fi, wala nga dem bàyyi ko fi. Alal ji lu muy bëri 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 bëri, benn alal ji dana dem bàyyi la fi wala nga dem bàyyi ko fi. Taax mi lu mu rafet rafet bu yàquwut itam yow ci sa bopp bis dana ñëw ñi wàccee la ci suuf, dootuñ nangu sax nga tëdd ci lal bi, yére yu foor yi sax dootuñ nangu nga sol ko balaa nga koy yàq. Yàlla ne na xëdu naa ngi nii nag, moom laa leen di léebal, lu leen fi yéem dafay dem rek ni léebeen luppen rek, waaw, ni léebeen luppen rek lay mujjee, su demul rek nga dem bàyyi ko fi. Waaw, ndax loolu kon jar na dóor marto? Non. Ndax loolu jar na xeex? Non. Ndax loolu jar na dem ci sëriñ di yàqante? Non. Ndax loolu jar na iñaan? Non. Loo ci am jëlal, loo ci am jëlal, borom bi ne maa amee kàttan, maa koy joxe. Kon alali àdduna ngoo, Ras dem rek. Boo fi yàggee kattan gi, lekk gu neex gi, soxna yaa nga fële kër gi, da ngaa dem yàgg rek buñ la toggalee ndawal nga ne hee ndawal kay man ñi wetuma ko ci guddi gi léegi. Waaw, fi ne kay man su ma amee meew rek xam nga fi nga jëm, ndawal lu ne ci moom ndawal baax na. Yow yaa bëgg a jeex, waaye ndawalam fi mu ngi fa mu nekkoon ba léegi. Yow yaa ne ci wàccaayu jeex, moo tax buñ ko toggee nga ne ñemewuma ko. Waaw, ñemewuma ko, ñemewu la ko, xam nga fi nga jëm, waaye ndawal nga fi mu nekkoon ba léegi. Dégg nga xool kon Yàlla neen àdduna ngoog, su ngeen ba ngeen jàppee ko ni nawet rek de, ni nawet de, day dem ak a ñëw rek, te yow la ëllëg sa morom. Soo yeewoo nag bu naatee, bu neexee, bu nox noxee bay neex, nga jël lépp ne Yàlla la. Soo ëllëgee bu naqaree rek dafay soppeeku bànneex. Sama borom ne almaalu xalali àdduna, wal banoona ak doom yi, dégg nga, siinatu hayaati dunya, taarab dundu àdduna bii rek la. Xalal ji ngeen di xaccoo, doom yi ngeen di ndamoo, taarab dundu àdduna rek la de. Waaw, wal baaxiyaatu saalihaatu, jëf yu baax yi jokk ci Yàlla, mun nga koy firi, jëf yu baax yi jokk ci Yàlla, xayrun moo gën inda rabbika fa sa borom. Waaw, wa xayru amalanta moo gën ci mébét de lu ñuy sàkku. Ba tey aaya bii ne xalal lu muy baax baax baax, doom yi lu ñuy baax baax baax, taarab àdduna la. Su fekkee alal ji amula ko woon ci lu neex Yàlla, doom yi yaru la leen, duñ nekk taar boo liggéey ci kanam Yàlla. Alal mën na laa jëriñ ci kanam Yàlla, mooy nga ut ko ci lu neex Yàlla, dépassé ko ci lu neex Yàlla. Alal jooju mën naa jëriñ bu ëllëgee. Doom jàngoon nañ ko, moom tamit soo ko juree ci yoon te teg ko ci yoon, bu ko Yàlla dimbalee mu baax, boo ëllëgee mu dimbale la, ndax ñaan gum lay ñaanal dafay egsi, dafay egsi ci yow. Waaye yooyu yëpp aduna la em su fekkee jaarut ci yoon. Waaye wal baaqiyaatu saalihaatu xayrun inda rabbika wa xayru amala. Jëf yu baax yi jokk ci Yàlla, yooyu moom du jeex mukk, te mooy jàmm ji, te mooy yokkute gi, te mu amee salari bu duuf. Yonent Yàlla Muhammadu nee na kalimataani xafifataani ala lisaani saqilataani fil misaani habibataani inda arrahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Waaw, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Yonent Yàlla Muhammad ne ñaari baata ngi dafa oyof lool, neex a wax ci làmmiñ, diis lool ca balaas ba. Waaw, neex Yàlla lool mooy lan? Subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kon baaqiyaatu saalihaat mu ngi noonu. Léeg-léeg borom xam-xam yi danañ ci ute, waaye li gën a wér mooy subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. Ñeenti baat yooyu mooy subhaan, mooy baaqiyaatu saalihaat. Yooyu boo ko toppee ak ñeentam yooyu te baxu la ko, dana la yóbbu ci pays Yàlla bi. Waaw, foofu la la jëmee. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. Loolu moo dul jeexati. Loolu ngay wax mu branché la ci Yàlla mi dul jeexati. Waaw, loolu mooy baaqiyaatu sariya. Am na téere yu wax ne mooy julli juróom, am na ñu wax ne mooy arkaanul islam, waaye lu mën a xew rek benn lañ. Kon bëri lan loo koy wax. Yonent Yàlla Ibrahima, yonent Yàlla Muhammadu gis na ko ca rañaan nga. Yonent Yàlla Ibrahima ne ko yow yonent Yàlla Muhammadu, mu ne ko naam. Mu ne ko maa ngi nuyu sa xeet wi, soo demee nga wax leen ne suufu àjjana baax na, suufu àjjana naat na, neex naa njëmbatee, wax leen ñi njëmbat, ndax balaa ñoo ñëw fekk fa ay gaadin. Yonent Yàlla Muhammad ne ko kaawteef Ibrahima, ma xeet wi nu ñuy mën a nekkee ci suuf di njëmbat ci aljana. Xam na ko moom yonent Yàlla Muhammadu de, dafa bëgg a jàngale. Ibrahima ne ko ne boo demee da leen wax ne nañ wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar. Suñ waxee loolu rek, kenn waxtu woo ko waxee rek am nga ay garab ci àjjana yuy meññi. Ah, loolu yomb na di waay, yomb na de. Ay ca jëlal mu ngi noonu, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar, nga am garab ci àjjana. Yomb na di waay.
Ibrahima ne ko boo demee waxal gaa yi nañ jëmbat waaye nañ bay, nañ nekk ci àdduna tey bay ci àjjana. Est-ce que àjjana ak àdduna kon sore nañ? Sore wuñ de, yéen a ngi àdduna. Ibrahima ne bay leen ci àjjana, aca bay leen ay ca. Mu ne nu ñuy bayee? Mu ne subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Soo ko waxee rek garab yi di sax ci àjjana te yow la ñeexal ay gaadin. Moo tax salaatu tasbih boobu ngay dégg ñi joxoon ko Abbas, yonent Yàlla Muhammad joxoon ko Abbas, te ñenn ñi léeg-léeg ñi xaw koo doyadal. Baax na lool, du farata waaye baax na lool, ndax salaatu gi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar nga koy jullee ci gannaaw faatiha ak saar. Te loolu boo ko seetee rakk bu nekk 75 ngay def, ñeenti rakk yi boo ko boolee di nga am 300. 300 boobu boo ko seetee subhanallah benn la, walhamdulillah benn la, wala ilaha illallah wallahu akbar muy ñeent. Ñeent yooyu boo ko defee 300 daf laa jox 1200 ci ñeenti rakk. Loolu ñaata garab nga am? Baax na waaye jullil, bokkaale nekku ci jullil. Waaw, jox nañ leen ci appointment, danañ ko julli samedi insha allah ci guddi, ku mu yitteel ci masjid bi danañ ko fa julli, masjidu rahim, 9:30 ba 10. Waaw, alhamdulillah wala boog subhanallah, malaayika yee ko njëkk a wax, malaayika yi xenu xaras. Alquran nañu ko nettalil, allazina yaamiluuna alxars wa man hawlahu yusabbihuun. Ñoom ñoo njëkk a wax subhanallah. Aadama moo njëkk a wax alhamdulillah bi Yàlla walee roxo ci moom. Yonent Yàlla Nuhu moo njëkk a wax laa ilaha illa allah. Waaye yonent Yàlla Muhammadu moo njëkk a wax laa hawla wala quwwata illa billah, mooy juróomil, kooku mooy xaarif. Laa hawla pexe amut, wala quwwata kattan amut, illa billah ndara Yàlla. Waaw, yow mi mën a pexe, yow mi foog ne da nga muus, bu sottee rek Yàlla la, bu sottee rek Yàlla la. Safooram ngaana xaar ko ci virage ba bu bëgg a toon baari moto bi dina xam amul loxo yum ko téye. Kon xam nga ne yow mii yaakaar ne yow la, wala li nga am yëpp pexe la ko jox, wala li nga am yëpp xel mu neex la ko jox, wallaay boo ko delloo woon ci Yàlla ngay noppal. Amula pexe, amula kattan, ndax jamono bi nga fii ñëw isi waale wu la fi pexe, isi waale wu la fi kattan, te booy dem itam doo ko yóbbuwaale. Kon bi nga ko amee amuloo ko, Yàlla ko am. Ma tax laa hawla wala quwwata illa billah baat yu am solo la, yonent Yàlla Muhammadu moo ko njëkk a wax. Kooku mooy xaarif, moo leen juróomeel. Su ko defee alali aduna ngóog, doom yaa ngóog, Yàlla nañu Yàlla may alal ju dagan, ndax alal ju dagan ju nekk ci loxoom waa ju baax, yonent Yàlla Muhammad ne na jàmm la. Alal ju dagan ju nekk ci loxol waa ju baax, waaye nag safaan ba dee musiba la. Alal ju bari ju nekk ci bandi kàccoor, lu nekk mën na koo def. Aduna bi lépp li yàqu ci loolu la jógee, mooy alal jàng ci loxol bandi yi, lu leen neex def, lu bon lu ne dañ ko sponsor mu dem ca kanam, dañ ko feeñal ñëpp gis ko, parce que am nañ alal ci. Doom yaa ngóog, yal na Yàlla may ñu doom yu baax yu jógee ci yoon, yoo xam ne dañoo jàng, dañoo xam, dañoo yaru, doom yu am discipline, danañ ñu jëriñ ci àdduna, buñ ñu gisatul ñaanal ñu Yàlla. Yal nañu Yàlla musal ci safaan bi. Doom juy jooyloo baay ak yaay, doom joo xam ne fu mu toll mu ngi ci problème yu dul jeex, yal nañu ci Yàlla musal. Kon Yàlla nee na alal, doom ak alal bànneexi àdduna la, taarab àdduna la, waaye ndeysaan boo ko amee ci yoon rek dana la jëriñ bu ëllëgee. Sama borom a ngi nettali bis penc ba tey, mu ne wa fàttalekul yow yonent Yàlla Muhammadu, yawma nusayiru, bis ba danañu mokkal aljibaala doj yi yowmal xiyaam la, def ko mu nekk habba an mansuura. Wa tara da nga gis al arda suuf si baarisatan mu aji féex, dara dootul nekkati ci kaw. Waaw, du amati montagne, lépp nga tàlli. Wa ansarnaahum, danañ leen dajale yéen jullit ñeeg yéeféer yi ci benn pàkk. Falam nuqaadir, duñ bàyyi minhum ci ñoom aadan kenn, ñépp danañ teew ci benn barab. Waxori doo danañ teewal leen, dégg nga, waxori doo def na gaaral leen Ala rabbika, ci sa kanam borom yow yonti Yàlla Muhammad, safan, mbir ma ñii way sàppe ñoom ñépp. Laqad jiitumuuna, danañ leen dikkee ñun Yàlla, kama xalaqnaakum, comme niñ leen bindee woon, awala maratin, ci njëlbéen ak yoon de. Waaw. Bal li fi nekk saamtum, wax ngeen yéen xéeféer yi ne an naka lay dëgg lan naj xala du def lakum ñaa leen maw'idan dëhël. Da ngeen waxoon ne appointment amut, appointment am na, mu ngi. Loolu leen Yàlla di wax. Borom bi tabaraka wa taala nee na mandarga bis pénc ci xeer yi, étage yi, mountain yi, léppay ànd mokk rub. Fu muy dellu ci Yàlla, ci Yàlla lay dellu. Moo tax boo ko mënoon a delloo ci Yàlla léegi rek noppale ko. Léppay dellu ci Yàlla, doo gisati dara. Wa taral arda baarisatan, suuf saa ngi ne tàlli ñer. Yàlla ne ma dajale leen ci benn pàkk. Soxna Aysa suñu yaay jooju soxna la woon ci yonti Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi. Mu ne yow mi Yàlla yónni, waa saw aataahuma wala waa saw ataahu, ndaw lu ñaaw. Waa saw ataahu, ndaw lu ñaaw. Yow mi Yàlla yónni, ndaw lu ñaaw, góor ak jigéen yëpp ci benn pàkk, kenn du sol tubéy, kenn du sol mbubb. Ah waaye yow mi Yàlla yónni, lu dana garaaw di, parce que dañ leen di dekkal ni mu ko waxee, xoraatan xufaatan, tànki neen ngeen di doxee, du ngeen am yére. Ah, mu ne bu loolu xewee, yonent Yàlla maa man na ko keroog keneen dana keroog keneen dana nit dana fa lijjanti loo mooy xool xawraa jàmbur de, kenn du xaj kenn. Da nga dajee ji nit sax doo xam ne jigéen la wala góor la. Sallallahu alayhi wa ala alihi, nii la ko jàngalee, naka la xam, nii rek laa leen ko jàngalee man, te noonu lañ ko jàngalee. Nii la ko yonent Yàlla man waxee. Alquran nee na ñi dekkal leen yaramu neen yéen ñëpp. Soxna Aysa na ko waaw, loolu dana ñaaw di, yow mi Yàlla yónni, loolu dana doy waar di, ñun ñëpp góor ak jigéen ci benn pàkk yaramu neen. Mu ne ko keroog, yonent Yàlla ma ne ko keroog ku nekk dana fa xañ lu mooy xool yaramu jàmbur. Da nga dajee góor sax doo xam ne góor la, da nga dajee jigéen doo xam ne jigéen. Waaw. Waaw, saw ataaw, ah waay ndaw lu ñaaw waay, nii la ko waxee. Ma ngoog sama borom ne laqad jiitumuuna, danañ leen dikkee ñun Yàlla dëgg-dëgg, kama xalaqnaakum, comme niñ leen bindee woon, awala marata, ñi dekkal leen bi ngeen a ñëw ni ngeen fi ñëwee woon noonu ngeen di ñëwee. Su ko defee ngeen dal di teew, parce que balli fi nekk saamtum waxoon ngeen ne an lan naj'ala du def lakum ñeele maw'idan appointment, appointment bi du ñëw, du loolu ngeen waxoon. Acam mu ngi nii de tey de, mbir mi ñëw na de. Wa wuddiha, dal di tegeef alkitaabu, téere yi. Su ko defee téere yi jëfi dal di ñëw nag, ñi teglante, kenn ku nekk war a ñëw jël si sa téere. Keroog fa taraa, da nga gis yow yonent Yàlla Muhammadu, almujrimiina, bandi yi, musfiqiina, ñi nga tiit, ñi nga xulli seeni bët, mimma fii, ngir la nekk ci téere ya ci ay moy Yàlla. Wa yaquluuna, ñi ngay wax ñoom xéeféer yi, ñi nga naan yaa waylatanaa, ñun de yàqu nañ, yaa waylatanaa, xalkande ñëw na, yaa waylatanaa, ñun de torox nañ. Ñu ne lu lan moo leen toroxal? Ñu ne maali haasal kitaabi, ana lan moo ñeexal bi la téere, laa yuxaadiru, bàyyiwut, saqiratan, bàkkaar bu tuuti, wala kabiratan, du jaageen bàkkaar bu mag, ila ahsaha, ndere bind nañ ko ci. Ma ñun fuñ jëm? Ñun yàqu nañ. Ah, man seetal téere biñ ma jox, téere bi daal moom man lépp lu ma mos a def ci lu bon mu ngi ci, lu bàkkaar bu mag ak bu ndaw, man yàqu naa. Keroog loolu la yéeféer di wax, keroog loolu la yéeféer di wax.
هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد، فتم لنا البشرى وعم نواله.